Waaw, kon ñu jox kàddu gi Oustaz Omar Ndoye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Xam naa ñu bañ a cité kenn rek, dugg ci li nga xam ne moo ñu fi dajale. Mbokk yi, ñi ngi jël sunu kàddu di ko wax mbokki biir réew mi ak bitim réew bi yëpp. Maa ngi tudd Oustaz Omar Ndoye Al Amin, di njabootu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Amin. Dafa am loo xam ne nag te bu nu rek jug def ko, mbir maa ngi bëgg a yàgg. Sunu yar ak sunu teggin ak sunu nangu kàddu kilifa taxoon harcèlement yi di am at yu bari ci ñu génn. Sëriñ bi waxoon ne bu ci benn njabootam addu. Waaye nag bi ñu demee ba yëg ne mbir maa ngi ëpp, mi ngi bëgg a ëppi loxo ci koo xam ne borom njaboot la, ci koo xam ne daa bokk ci famille bu baax, famille boo xam ne bokk nañ tey ci réew mii, bu amee jàmm maa mu am indépendance, fa mu bokk joué nañ ci rôle bu rëy rëy rëy, muy famille kër Cheikh Seydil Hadji Malick. At yu bari nag benn citoyen boo xam ne citoyen la ci réew mi, mais du citoyen simple, parce que dafa bëri loo xam ne tey baax na ci réew mi, ci loxoom la baaxee. Bëri ay ndaw yu baax yu mu defar yoo xam ne tey ñu ngi contribuer ci keesu réew mi, te ci loxoom la ñu génnee. Waxuma en tant que Sëñ Moustapha posture bi mu am, mais ñi mu defar tey, gox boo dem, secteur boo dem, ña gën ca gox ba ci loxoom la ñu dundee, parce que baayam Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo waxoon: "Déglu leen Moustapha mu déglu ma." Serigne Moustapha nag, ñun sunu nopp ak sunu kàddu moom lañ ko dénk, moom moo xam ku muy déglu. Mbir mi nag mu am ay at yëf yi di gën a dem, te benn harcèlement la ci benn parti politique bu ñu naan Pastef. Ay xale yoo xam ne li nu am wax nañ ko waa réew mi, saaga la nu am, saaga la nu xam, saaga la ñuy def, moom la nu am, moom la nu joxe. Ñun nag en tant que njaboot yu nu yar, amuñu saaga, parce que dañoo yar, te it danoo bokk ci ay askan yu tedd, am kilifa yu tedd, te saagaloo wunnu, ndax bu nu saaga woon balaa kenn jug suñuy kilifa yi jug. Waaye bu fekkee moom loolu la nu am di saaga, li nu neex nag mooy am na loo xam ne nëbbu woon na ci sunu kilifa, waaye waa Pastef feeñalal nañ ñu ko. Mooy booba tey yéen a ngi saaga di def ay vidéo, waaye gisaguñu kenn ku gis def vidéo génn ne gis naa Serigne Moustapha ak jigéen. Boobu ba tey yéen a ngi saaga, waaye boobu ba tey dégguñu ne Serigne Moustapha moo fi këpp kees sàngam, maa moo fi détourné compte sàngam. Boobu ba tey dégguñ ko. Kon nag ñun bu nu Yàlla mayee ku sérieux, ngeen wan ne réew mi ñun ki nu bëgg ku sérieux la, sant nañ leen ci, gërëm leen leen ci, ndax saaga yi takkul fenn, te ngeen koy defal tere tey terewu ko mu xëy lekk ceebu jënam, naan ataayam, te mi ngi ci jàmm. Waaye dafa am loo xam ne dafa doy. Mbir mi nag bu jaree ñoom mënuñu ko, waaye ñun mën nañ ko. Bu jaree ñu daqaar dañuy daqaar, bu jaree ñu bisaab dañuy bisaab. Jot na nag kenn ku nekk jëlaat sa position ci réew mi. Serigne Moustapha dara du ko teree wax ci réew mi, parce que ki mu dond lu ma sa xew ci réew mi, état xëy na dem dëkkmal ko mu def solution ci réew mi, muy Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Tey la réew mi neex, Serigne Moustapha di wax, njaboot di jug di ko di ci teg baat. Bàyyi bu fi nekkoon tey fii lay bokk ak ñun jotaay bi, toog jël position ci doomam, parce que xam na ne Serigne Abdou, il est parti à la guerre, mais les armes à la main jusqu'au dernier moment. Dafa am loo xam ne nag tey dañ koy wax ak njaboot gi nu bokkal xadara bii: ku bëggul sa kilifa waroo ànd ak moom bu dee njaboot nga. Ku àndul ak sa kilifa waroo ànd ak moom bu dee njaboot nga. Su fekkee ne ñun sagu xadara bi, bu sag jotee xadara bi moo ñuy sagal, bu nu amee soxla ci xadara bi lañ ko yaakaar, bu nu bëggee ubbeeku ci xadara bi lañ ko yaakaar, bu nu soxlaa ñaan ci xadara bi lañ ko yaakaar. Ay xale jug di saaga xadara bi, nga bokk ci seen biir, yaay sagoo xadara bi, waaye xadara bi sagoowu la. Il est temps njaboot gi dellu si waat te jël seen kaddu kilifa muy seen kaddu. Serigne Abdou moo nu waxoon ne déglu leen Moustapha mu déglu nu. Ñun ku ormal Serigne Moustapha ñu ormal la, ku bëggul Serigne Moustapha yow ak loo am suur nañu ko. Beneen bi li may wax sama kaddu mooy dana wax ne Serigne Moustapha robinet daa tëj, moo tax muy commencé di wax. Ma ne leen koo xam ne 1957 Serigne Babacar Sy di maamam ubbil ko robinet ba ko fi, robinet yi tuuru, mu juddu fi fekk fi robinet bi, robinet di ball, ñiy ball ñëpp di dem ca moom mu leen di tànqal. Serigne Moustapha doon sëtam.
Ñëw dëkk Serigne Ababacar Sy, dëkkal ko lu mu dëkkalul kenn. Serigne Moustapha, robinet 5 ans du tere robinet mu tëj moom. Te robinet bi 5 at la, te robinet bi day dem, robinet yi Serigne Moustapha di continuer, ndax Babacar Sy mbiram du dellu ginnaaw. Nanu dellu siwaat réew mi, ñun ñoo ko bokk, réew mi ñun ñoo ko moom. Saaga yi nag doy na, parce que nag li premier acte la bu nu def mooy kaddu ngeen ñu jox, ñu delloo leen kaddu. Waaye bu jëf jotee, ku ne xam na ne Tiwaawan kenn dàqu leen jëf. Nit ku ñuul a gaaw a fàtte, waaye réew mi lu ne xew na fi. Ana Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum? Ana keroog bi Serigne Abdou taxawut journaliste yi face ak ñoom, ne leen ku waxati li Cheikh Tidiane lu jaaduwul ci moom, ñu jug ci dox ci sa kaw, plainte la. Ana Serigne Cheikh mi jëloon position laaj réew mi, gañe ko, ñu sàcc élection yi, Serigne Cheikh dëggal boppam.
Laaj indépendance.
Laaj indépendance ci réew mi. Réew mi tey am na loo xam ne li ci Serigne Cheikh joué, amul benn kilifa diine booy jël ci moom exemple te Serigne Cheikh matewul exemple boobu. Te kooku moo jël werd jox ko Cheikh Seydi Mouhamadine Moustapha Al Amin. Serigne Moustapha daa doon ragal ku Maba Joxo ba di sa maam doon woo ragal, ku Samba Abdoulaye wala bati xool mu xuma di ca maam doon nga intellectuel, ku góor gi Abdou Hamid Kane di sa maam doon nga noblesse, ku Serigne Babacar Sy di sa maam doon nga wilaya, ku Serigne Abdou jur nag doo tapet sa doo ragal. Il faut ñu arrêté, doy na, doy na, doy na, stop. Ñun Yàlla bindee na ñu am kilifa gu baax gu tedd koo xam ne tey lépp ngi yéen a koy wax ci moom. Waaye ñaar yi boo wax rek moom a ci gën a neex. Ñun sunu sëriñ Yàlla bindee na ko, sell na ci biir, sell na ci biti, te xam nañu ko, te yéen it seedal ngeen ko réew mi, parce que bu ngeen xamoon ci moom lu ñaaw génne ngeen ko tey. Bi sëriñ fa mu toog la toog, léppam di dox, te lépp mbir mi day gën a dox, day gën a baax. Li metti nit ñi nag, ñun looloo nu neex. Koy daw di dëkkmal moom mu wan la ginnaaw, kooku faalewul la nga yor. Ma ne koy dox di dëkkmal pour bëgg a jaxasoog moom mu wan la ginnaaw, kooku faalewul la nga yor. Ñun nag Tiwaawan am nañ droit am opposition, am nañ droit ànd ak parti au pouvoir. Sunu sëriñ mooy tànn, kum tànn moom la ñu bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Oustaz Omar Ndoye. Ah, d'accord.
Ah, man maay wax.